Loolu la.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Donc dégg nañ analyse bu mu ci def. Beneen bi mooy ki nga xam ni moom mooy Ami Collé Dieng. Yaakaar naa yàgg na bégal sénégalais yi ci ay son yoo xam ni son yu am solo lay son yu am solo lay nekk avec une très belle voix. Ci jamono yi nag ñu bëri bëri di wax ni moom Ami Collé donc yaramam dafa sutante ndax li nga xamante ni moom mooy xelam neexatul, tax ci réseaux sociaux yi dafay def yenn vidéo yoo xam ne day tax ñu bëree bëri di wax lu ni mel. Donc moom ci benn vidéo wax na ni ki nga xam ne jàpp na ni moo ko mën a jàppale ba mu surmonter problème yi mu am wala ci problème yi mu nekk nii bokk na ci Youssou Ndour. Sénégalais yu bëri aussi jàpp lu ni mel. Tey Youssou Ndour, lan nga jàpp ni mooy taxawaayam ci mbiru ki nga xam ne moom mooy Ami Collé Dieng Jimbori?
Waaw, xam nga tey buñ ne Ami Collé dafa feebar, Youssou Ndour moo ko war a jàppale. Ñi ngi tooñ Youssou Ndour quoi.
Non, du moo ko war a jàppale, mais xëy na bu ko jàppalee dina mën a surmonter problème yi.
Waaw, ci loolu laa lay wax, dama ni buñ nee Ami Collé dafa feebar, ñu ne Youssou Ndour moo ko war a jàppale, ñu ngi tooñ Youssou Ndour si côté. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Day employé am. Du employé am.
Non.
Liggéeyalu ko.
Déedéet.
Du dëgg. Mais léegi magam bi nekk si Youssou Ndour moo war a dem ci Youssou Ndour ne ko dimbale ma si dimbale, rakam bi nekk si Youssou Ndour moo war a dem ci Youssou Ndour ne ko dimbale ma si sama mag, wala Youssou Ndour mooy jekki-jekki rek dugg ci ne da koy faj.
Ñaar yëpp mun na ne Jimbori.
Non.
Ci li ma jàpp.
Biram Dieng moo gën a jege Youssou Ndour, am na wala amul?
Na la.
Biram moo mën a dem ne ko kaay dimbali ma si sama mag ji, am na wala amul? Mais jékki-jékki nii rek Youssou Ndour dem dugg ci. Waa léegi Kouthia mi feebar, nan la ci Youssou Ndour di taxawee?
Mais sa cas yi bokk na.
Kouthia employé TFM la di.
Non, xam nga tey man Jimbori ñaar yëpp pour man mun na ne, parce que magu Ami Collé dafay ànd ak ki nga xamante ne wala rakk Ami Collé dafay ànd ak Youssou Ndour.
Waaw.
Pour man nag bu ñuy ànd seen relation war na mën a toll foo xam ni kenn ci famille Ami Collé wala kenn ci famille magu Ami Collé boobu noonu muy àndal nekk ci ay jafe-jafe mu dem taxaw ko sans pour autant mu laaj ko.
Non, nit du dugg ci dara te tey jii man mii sa grand frère laa.
Waaw.
Mais sa grand frère laa nii bokkuñ, duñ ay mbokk.
Waaw.
Tey su ma xëyoon man mel melakaan boo xam ne sama xel dafa dem, ndax ñi ma ngaa dogal ci man dara lu la samay mbokk santul?
Non, du ma dogal.
Munoo ci dara, muy yow muy maas ku mun doon. Munoo ñëw wax si man dara te samay mbokk waxu la kaay nga def ko ci. Am na wala amul? Parce que yonent bi fi gën sax bi mu génnee àdduna, Yàlla dafa ni na ñëpp arrière bàyyi kook ay mbokkam laa wax. Yonent bi laa wax de, Abdullah Ibnu Abbas, Ali, ñooñu ñoo ko waajal ñu yàgg ñu yóbbu ko bàmmeel. Kon yow ban dogal la Youssou Ndour di am ci dogal te ay mbokkam neewuñu ko Youssou kaay jàppale ñu ci? Amul laa wax, damay wax dëgg rek. Du dëgg. Biram Ami Collé nag artiste su Sénégal gépp la ku, parce que lépp ñëpp lu ne ku nee nga ca. Gis nga ñun ñii, muy man muy yow muy ku mënti doon, képp ku jege Ami Collé war nga cee def sa dara. Mais bu ñuy def sa wat gaal ak yógoo, bu ñu ciy def dara il faut ñu waxtaane ko. Mais tamit lu gën a jege gën a yay. Gis nga bu ñu toll nii, Biram Dieng bu jógoon ñëppay topp ci ginnaawam. Mais fii Biram jógul kenn du jóg. Ki war a jóg bu jógee nit ñi jóg. Mais ki warul jóg bu jógee kan mooy jóg? Kan mooy jóg? Waxal ni mu ko xoolee woon ba bàyyi fi nit ñëpp, fenkal ko way woo xam ne nii ba tey way foo ko teg mu yëngal la. Biram nag delloo way woowu ci jëf ji ci magam ji. Du dëgg. Loola parce que tey boo xoolee Ami Collé kanam geeg ni mu mel, gerepaas ak yaram wi ni mu mel, man mënuma ko xool lu yàgg parce que dama ko yërëm.
Ndeysaan.
Du dëgg. Man de bu nekkoon sama sœur, du ma xaar mu yegg si fii, parce que tey bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Bi nga ko xoolee muy commencé rek si nga war a xam ni kii fii la jëm, wala du noonu? Bi mu commencé di révéler ay affaire, di wane ay manière, yow te mu nekk sa mag, ngeen bokk ndey ak baay, ndax gisoo ko?
Waaw, di wax ay wax. C'est
Léegi lu tax nga bàyyi ko ba mu ëppi loxo? Man laa wax, bu doon sama sœur la du ma bàyyi ba mu yegg ci fii, ba mu nee bërët ci laa naan bërët nekk ci.
Def taxawaay bi.
Waaw, xaw ma nag ba xam def na ci wala defu ci, mais dama ne actuellement nii de Youssou Ndour pour mu dugg ci, Biram moo koy wax pour nit ñi dugg ci. Ñooñu naan dañ koy koñotal, Biram moo lu mu ci waxul nit du ko def.
Bu dee ndayu mi liggéey comme ni nga ko waxee, Ami Collé moo def vidéo wax ni Youssou Ndour moo ko mën a jàppale, loolu itam.
Non, xam nga Youssou Ndour moo ma mën a jàppale. Loolu artiste buy dof loolu lay wax.
D'accord.
Parce que Youssou Ndour nag moom la Yàlla teg ci bopp bi. Du.
Du dëgg. Artistes yu baari suñuy dof wala ñuy taxali seen sago wala ñu am jafe-jafe, ku ciy wax danaan Youssou Ndour na ma jàppale wala Wally Seck na ma jàppale, loolu ngay dégg. Parce que tamit gis bëgg yaakaar a ko mag.
Exactement.
Parce que tey ñi leen féete kaw ñooñu rek lañ mën a yaakaar ci ñoom ndimbal. Du dëgg.
Waaw.
Ba pare bi mu nekkee xale bu tuuti la commencé di aw Youssou Ndour. Du dëgg.
Waaw.
Mais loolu Youssou Ndour si boppam, wax dëgg Yàlla, Youssou Ndour jox na leen loxo de ñoom.
Ñoom famille Dieng.
Parce que ànd na ak Ami Collé mu way. Te waykat way na fi ba génn àdduna pour bëgg a ànd ak Youssou Ndour te mënta ànd ak Youssou Ndour.
Waaw.
Léegi jëlaat rakam mu bokk ci moom, mais kooku kay jege na Youssou Ndour, ki muy woo si benn kër la.
Mais Ami Collé taxaw di woote dafa mel ni bon, parce que nit ku àndul ak sago moom lu mu def xëy na.
Parce que non, Ami Collé wootewul. Wax dëgg Yàlla liy woote du moom. Parce que tey dama lay wax benn affaire, xam nga dafa am benn dof boo xam ne nii dafa demoon gàmm. Wax dëgg Yàlla benn dof bu tudd kii naka la tuddati bu tudd naka Nday Baro. Léegi dof bi dafa nekk biir Tiwaawan, ñu naan waaw gisu leen fi benn dof, yaram wi neexul, mi ngi tudd Nday Baro, mais yaayam mi ngi tudd Nogay Fay, yaa ngi dégg, papaam mi ngi tudd Pa Baro. Xam nga rek moom mu dégg naan ki ñuy annoncé ci télé ci rajo bi de, man ak moom ñoo bokk même turu yaay, bokk même turu papa, waaye xel mu naqari mee ma ci jaaxal.
Waaw. Dof bee wax loolu.
Kon jàppewul boppam ne xelam dafa naqari.
Jàppewul boppam dof. Exactement, exactement, exactement.
Yaa ngi dégg. Ami Collé nag foofu la toll, fi ma la léebal nii foofu la toll.
D'accord.
Demal ne ko sa xel dafa naqari ba xam.
Du ko nangu.
Nangu ko de boobu ba léegi ku wax ne ko sa xel dafa naqari saaga na la ndey. Boo bañee saagaw ndey kay bul ne ko sa xel dafa naqari. Yow yaay xool, parce que gis nga nit ki dugg si oto du xam gaawaayu oto bi, ki oto bi romb rek mooy xam ni oto bi gaaw na. Ñun Ami Collé moo ñu doon gis di ñu fenkal ay way, di ñu way, di ñu way, di ñu wayal, ñun ñu ci yeewu. Tey nag ñun way woowu Ami Collé doon ñu wayal, ci ñun la retourné, ñun ñooy xool lan lañ koy wayal.
Exactement.
Du dëgg.
Si.
Mais buñ koy wayal, buñ ñun ñëpp, buñu sénégalais yëpp buñ tëggalee Ami Collé pour mu wayal ko, Biram Dieng Saala mooy fecc way wi.
Waaw.
Neel Biram mooy fecc way wi, ñun ñu way way wi. Munuñoo way way woo xam ne kenn du ko fecc.
Déedéet.
Parce que Ami Collé danaan way way, ñun ñu fecc ko. Tey ñun ñooy way wayam, mais Biram moo ñëw, moo war a ñëw fecc ko. Na jël ay responsabilités am ci magam jooju.
Si.
Parce que mag ju jàmbaare la, mag la boo xam ni am na mag boo xam ni Sénégal du ko fàtte bu mukk.
Waaw.
Parce que Ami Collé moom icône la fii.
Kon la, exactement.
Adduna dootul juum ba fàtte kan mooy Ami Collé Dieng. Du dëgg.
Si.
Biram Dieng nag na xam ne magam jooju joué na ci carrière am, parce que ba mu ko wayee Biram way yi baax na de, mais man ci wayu mag ji ku bëri na ñu ko xam, ñu xam ni ci wayu Ami Collé Dieng lañ xamee Biram Dieng.
Exactement.
Kon léegi Biram bu te yaakaar naa ni génnewul woon dërëm fay magam.
Déedéet.
Tey nag li mu koy fayee mooy lupp ndey lu mu lax-lax ci la doom di toog, mais lupp mag boo gisatul sa ndey, boo gisatul sa ndey, sa mag bu jigéen mooy sa ndey. Na dem toog ci yaayam, moo nekk noonu, du magam de. Kii yaayam la, yaayam, parce que seen yaay dundatul. Kon sa mag bu jigéen sa lal la, sa ndey la, sa ndey moom yaayam moo nekk noonu. Man nag bu doon man la sama yaay, wax dëgg Yàlla damay dem dimbali ju ko quoi, wax dëgg Yàlla. Am na ñu bëri ñu soxla mag bu jigéen te mënuñu koo am.
Si.
Moom mu am mag bu jigéen bu mel nii, na daw jàppale ko tuuti. Wax dëgg Yàlla. Parce que Ami Collé nag jàmbaar la quoi, mais ñun dañoo yàgg a seetaan Ami Collé.
Exactement.
Da daan def kaset ni diw ki ma sexal kaset daf ma nax, ñun ñu noppi. Di ko critiquer ak di def yëpp. Du dëgg. Macky Sall sax wax na ko fi ay wax, booba rab yee ko yëngal, mu tëb ko, mu tëj ko ci rab yu yëngu, te xamul ni booba rab yee ko yëngal.
Rab yee ko yëngal.
Du dëgg. Waaw, segam nag ñi muy sexal souvent tamit dañ koy trahir. Xëy na tamit loolu mën na yëngal, mën na yëngal bopp bi.
Mu jàpp ko.
Waaw, mais en tout cas daal bay sa wewu tànk. Biram na ci jiitu. Parce que moom mun na dem ci Youssou Ndour wax ko ko.
Après.
Est-ce que Youssou Ndour dina seet, mi ngi seetaan? Loolu mooy affaire, parce que Youssou Ndour du ñun tamit.
Exactement. Si si Si.
Xëy na gisul vidéo yi. Mais bu ko gisee def.
Si.
Te yaakaar naa ni munu fee juddoo ba toll nii, Yàlla may ko fi taraanga ji, te Youssou Ndour du ci defal ay nit. Parce que Youssou Ndour nag wax dëgg Yàlla fexe na ba ay nit gën ku ñu war te gën ci dëkk bi.
Exactement.
Kon defe naa pour mu intervenir ci feebaru Ami Collé Dieng ak feebaru Kouthia, wax dëgg Yàlla tamit boo tegee feebaru Ami Collé ne na ko dem dimbale ji, da ngay tegaat feebaru Kouthia ne tamit na ko dimbale, parce que tamit employé am la woon. Wax dëgg Yàlla loolu mooy wax bi.
Am na solo. Léegi tey ay mbokkam taxawaay bi jiitu, est-ce que du Jéem a xool nu ñuy tàqalee Ami Collé ak réseau yi, parce que tamit koo xam ne dafa tàqale kook sagoom, chaque fois muy jël téléphone am di def ay vidéo, est-ce que nekkul loolu la ñu war a njëkk a def, mooy li jiitu lu ñu war a def avant ñu koy dem faji?
Non, Ami Collé moom leen dinaa la ko wax. Fexe mu wër moo gën fuuf nangu portable.
Fexe mu wér.
Moo gën nangu portable. Amul kenn ci dëkk bi fii ku xam ni ñime ngaa jël responsabilité ñu ne dama nangu portable Ami Collé ngay dem. Da ngay dem.
Man.
Ñime ngaa nangu portable.
Non.
Boo ko nangoo tabo tama du la ëppi buum de. Gis nga Ami Collé dafa sadik de.
Non.
Demal nangu ko.
Dafa sadik, exactement.
Demal nangu ko.
Si, mais parce que loolu mooy xaw a tane.
Waa
mu xaw a sori réseau yi tuuti.
Daa booy, est-ce que xam nga Ami Collé bu ñu nangoo portable bi dootuñu xam fu mu nekk. Da nga koy bàyyi ak portable ba dem jëli ko fi mu nekk.
Mi ngi Espagne actuellement ci kii Écho ñu dégg.
Parce que portable waaw. Mais bu ñu xamee fu mu nekk, portable bi moo ñu ko wan, kon portable bi baax na. Portable Ami Collé Dieng kay nañ ko gërëm parce que moo ñu wan Ami Collé. Bu dul woon portable Ami Collé Dieng bi duñ gis Ami Collé bi.
Yi muy def ci téléphone bi nag.
Man maa ngi gërëm téléphone am bi bu baax parce que moo tax ñu xam fi mu nekk.
Yim ciy wax nag.
Wax dëgg ya déedéet, tey moo ñuy wan ni mi ngi fii, fii la toll, étape bii la toll, étape bii la lii, étape bii la lii. Mais bu ne woon tekk dootoo xam ban étape la toll. Vraiment téléphone bi jàmbaar la. Mbokkam la te yàgg na ak moom.
Te yàgg na ak moom.
Bu leen kenn tàqale.
Te bu leen kenn tàqale.
Non, bu leen kenn tàqale.
Ayca Jimbori nee na bu kenn tàqale Ami Collé ak téléphone am.
Portable am moo xam la te sonn na ci.
Moo xam la sonn na ci. Dafa am ku ñu bëgg a tàqale ak.